Ginnaaw ñaawteef bu mu def, mujj nañ koo xàmmee, moom muy wuyoo ci turu Sewu Kabi Diatta, di ki faat doomu Congo bi di Lotali Molé ci HLM Grand Yoff. Moom nag ñu xam nañu ay mbir yu gën a yaa ci mbiram. Ma ngay rek daal di wax ni bokk na ci ñu gracier bu yàggul dara, te mu ngi am rek lu toll ci 19 at. Ginnaaw laaj yëmu rek daal di sekkal ak enquêteurs yi la daal di xamal anam bi mu rek daal di defee faat googe ci kaw doomu Congo bile. Moom nag muy rek daal di xamle moom Sewu Kabi ne moo def boobule ñaawteef, maanaam moo faat Lotali Molé. Ci guddi googee nag mi ngi sax nettali ne Parcelles Assainies la rek daal di jóge woon ngir rek dellu këram. Ci noonee nag ba mu daal di yegsee booru école Hyacinthe Thiandoum la seen victime bile di daal di wàcc ci taxi, yore saak ci loxoom. Ci noonee rek la daal di for ab xott butéel, toj ko, daal di koy jëmle ca moom, attaqué ko, songu ko, jam ko ko yoon yu bari ci boori xol bi. Loolee nag mu daal cee jëlee daanu moom victime bi. Moom mi def bile ñaawteef daal di nàmm ay tànkam, daal di daw. Ginnaaw bi nag lay daal di xamle sax nag moom bokk na ci ñu gën a ràññee ci wàllum sàcc ak def lu ñaaw, ba tax na nag ñaari yoon condamné nañ ko ci wàll wi ba mu am grâce présidentielle bi ñuy rek daal di jeexal koor gi jëm ci korité. Moom Sey Diatta xam nañ ko bu baax ci archive commissariat bu Grand Yoff, foofee nga xamante ni jot na fa am ñett déferment jëm nag ci yore arme blanche ak nag gaañ nit. Bokk na ci bi mu def sax moo di songu koo xamante ni dem na ba ñàkk naa mën a daal di mënal boppam dara lu toll ci 10 fan, ak sàcc boo xamante ni def na ko ci ay guddi. Bu nu xoolee sax moom mi nga xam ni moom moo def kon faat googee ci étudiante congolaise bi di Lotali Molé, mi ngi am sax nag ci dëgg-dëgg lu toll ci 21 at, te mi ngi jugee ca Guinée Bissau. Mu nekk nag koo xamante ni justice bi xàmmee na ko bu baax, ginnaaw nag bañ ko defeere woon, inculpé ko ñetti yoon yoo xamante ni ci 2020 bi ci la rek daal di bokk jëm ci wàllum infraction. Moom nag étudiante bi foofu ñu ko faatee fa la rek daal di dëkk. Lotali Molé mi ngi doon daal di waajal li nga xamante ni moom moo di ay examen mu waroon soutenir samedi bii rek ñu daal di dëkkmal, mu nekk ca master 2. Kon moom doomu Congo boobule, njabootam sax nee nañ mbir mi lu leen tiital la ci moom mi nga xamante ni daanaka bokk na ci ñu gën a discrète ci seen famille.